Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu ñu ngi continuer di shara Jawaami al Axbaar li Saadi, wala tàmbale tey ci xadis 34. Ba tey ñu ngi ci buntu wàllu alal, buntu yi jëm ci alal. War a jël tey xadisu Samura. An Samurata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ala alyadi ma axadat xatta tuaddiya. Rawahu ahlu sunan illa annasaa'i. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi mi ngi ciy jàngale nit ki alal yi nga xam ne moo ko war a garanti, nga xam ne bu yàqoo ci loxoom mooy fay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ki lépp lu mu jël loo xam ne du alalam moo ko war a garanti ba keroog mu koy delloo boroom. Alal yadi ma axadat, maanaam nit ki li nga xam ne moo ko jël mu nekk ci loxoom te moomu ko, kooku moo koy garanti, bu yàqoo mooy fay, lu ci sikk moom moo ko war a fay ba keroog mu koy delloo boroom. Kon xadis bi lépp loo xam ne rek nit ki da koo jël ci alalu jàmbur, moo xam da koo jël ci yoon wala ci lu nekkul yoon, ci xadis bi ci loolu lay wax. Bu fekkente ne nekkul da koo jël jëlin woo xam ne du yoon, lu mel ni mu këf alalu jàmbur, siif ko, jël ko ci loo xam ne du dëgg, su boobaa lépp lu ca yàqu moo koy fay. Su boobaa daf ko war a delloo sax, dafa war a delloo alal ji nu mu gën a gaawee. Bu ko delloowut lu alal ja des ca moom, te des googu muy des ci moom mi ngi coûter dara ci xaalis wala mi ngi am lu cay manqué ci alal ja, su koy delloowaat lépp lay delloowaat, day fay la nga xam ne moom la alal ji coûté ci diggante bi mu fa nekkee ak léegi, nga xam ne alal ji waroon naa liggéey lu bari ci xaalis, bu fekkente ne ab jumtukaay la wala lu mel wala lu demee noonu, yooyu yëpp da koy fayaale, donte moom sax daf cee loru, waaye lim toog ci moom nga xam ne moo ko téye muy alalu jàmbur, mu jël ko ci lu dul yoon, da koy fay. Bu yàqoo moo koy garanti, da ko war a fay. Benn mu wut bu mel ni moom, lu mel ni loolu daal koy fay, wala mu fay ko ci pireem, ñu xayma ko mu fay la nga xam ne moom lay jar. Waaye daal ku jël alalu jàmbur moom da koy fay, loola moom du teggeeku ci sa kaw mukk, lu dul borom alal ji daal la koy baal. Te nag jël alalu jàmbur tooñ gu rëy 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 la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis koo xam ne dafa siif lu toll ne chibru ci suufu jàmbur, diggante ñaari baaraam yi, muy baaraamu déy bi ak baaraam bi ci digg bi, boo leen tàllalee seen diggante, diggante bu toll noonu rek, boo ci siifee lu toll noonu ci suufu jàmbur, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga ñëw yowmal qiyaama ñu gàll la suuf soosu ba mat juróom-ñaari suuf, ñu gàll ko saw loos. Kon loolu musiba la, waxuma la ak nag kuy siif ay hectare wala lu ko ëpp. Su fekkente ne nag alalu jàmbur ji nekk ci sa loxo, yàgg boroom yéena ci dëppoo ba mu nekk sa loxo, moo xam loo luye la, loo xam ne danga koo luye mu nekk sa loxo, wala loo xam ne tayle la, boroom dafa tayle alalam ci yow, dafa am lu mu bëggoon a jënd ci yow, loolu yoru ko, mu tayle ab otoom, wala mu tayle ab terrain am, wala mu tayle lenn ci alalam jox la ko ngir su amee dal di fay jëlaat la mu moom, waaye alalam jooju daal mi ngi sa loxo, wala ngeen séq liggéey nga koy jaayal dara, nga xam ne Alalam mi ngi sa loxo, mu jox la ab oto wala nang nga ne mu ne la jaayal ma ko, wala nga yor bitigam mu chargé bitig yow nga nekk ca di jaay. Waaye daal liñ bëgg a wax mooy alalu jàmbur daal mi ngi sa loxo. Kon su boobaa yow mi nga xam ne moom la alalu jàmbur nekk sa loxo, yow lañ ca wóolu, yow lañ ca wóolu. Bu yàqoo nag ci sa loxo, alal jooju nga yor ci am ci ndigalu boroom, mu yàqu ci sa loxo, mu am lu ca manqué, te fekk ne jógewut ci yow, sàgganoo ci, du yaa ko sàggane wala yaa ko yàq, yow ci boppam yaa ko yàq, yooyu yëpp amu ci, yàqoo ko ca sàgganoo ci sàmm gi nga ko war a sàmm, su boobaa lépp lu ca yàqu yow du yaa koy garanti, du yaa koy garanti. Kon bu nit tayle woon ci yow ab otoom, oto ba jékki-jékki yàqu te yow du yaa ko yàq, te na nga ko waroon sàmmee, sàmmee nga ko noonu, waaye ndogal Yàlla moo ñëw yàq ko. Lu mel ni ab taw boo xam ne yow mënoo ca dara, denc nga ko fa nga ko war a teg, nga ko fa nga ko war a teg ba du tooy, waaye taw bi moo foor ba agsi ci mu yàqu. Su boobaa yow du yaa koy garanti, du yaay fay loola. Waaye nag bu alalu jàmbur nekkee ci sa loxo mu yàqu nag ca fekk yow yaa sàggane ci ni nga ko waroon sàmmee, sàmmee woo ko noonu, wala yow sax ci boppam yaa ko yàq, su boobaa moom da ngay fay. Moo xam alal jooju loo xam ne loo luye la wala lu mënti doon. Su fekkente ne nag loo luñ la abal la, da nga àbb dara ñu daal la koy abal, ku àbb it daa war a delloo la mu àbb, bu ca paree ca nam cay jëfandikoo da ko war a delloo, da ko war a delloo, wala saa su ko boroom laajee daf ko war a delloo. Ndax àbb moom amut ay sart ne faaw pare woo rek doo delloo, déedéet. Saa bu ko boroom soxlaa ne la indil li ma la abaloon, moo xam pare nga wala pare woo, dafa war ci yow nga delloo ko. Ndax abale moom lu ngëneel la rek bu mu la defal, lu baax la rek lu mu la defal, nekkul ne daa war ci moom mu abal la, waaye daa baax rek moom mu daal lay abal. Kon saa su ko soxlawee rek danga ko war a delloo. Waru koo soxla nga naan ko pareegu ma, te fekk dala ko abal rek, ndax alalam la. Loolu mu la abal nag bu yàqoo ci sa loxo te nekkul yaa ko yàq wala nekkul yaa ci sàggan, am na boroom xam yu wax ne danga ko war a garanti, waaye ñu ëpp nag dañoo wax ne du yaa koy garanti, nekkul ne yaa koy garanti su fekkente ne dafa yàqu ci sa loxo ca defoo ca benn sabab pour mu yàqu, nekkul ne tamit sàggan danga koo sàggane ba mu yàqu, su boobaa doo ko garanti. Waaye am na ñu wax ne nag li gën a dëgër nag mooy su fekkente ne bim la koy abal daf la koo sartal ne la ah lépp lu ci yàqu nag yaa koy fay, wala lépp lu ci sikk yaa koy fay, nga d'accord ca loola, su boobaa lépp lu ci sikk rek, lépp lu ci sikk ci yow mi ko àbb ci sa responsabilité la nekk. Su fekkente ne nag alal ji nekk ci sa loxo danga koo nangoo ci loxo koo xam ne am xelam daa dem, wala ab xale bu ndaw boo xam ne mënta yor alalam, ñooñu nga xam ne mënuñoo gérer seen alal, koo xam ne am xelam daa manqué nga xam ne mënta gérer alalam, wala ab xale bu ndaw a ndaw nga jël alal ji ci moom ngir sàmmal ko ko, ngir man ko ko wattul, far alal jooju yàqu ci say loxo te nekkul ne yaa ko yàq, yaa ko tey yàq ko, wala nekkul ne yaa ca sàggan bañ koo sàmm ba mu yàqu, su boobaa yow da nga doon def lu baax rek, loola fekk la ca doo ko fay. Loola moom du loo xam ne yaa koy garanti, ndax da nga doon dimbale doomu aadama rek ba dogal fekk la ca, loola moom du looy garanti. Kon mbir yi mbir yu am solo la, yu jar a bàyyi xel la. Jan alalu jàmbur mooy alal ji nga xam ne bu nekkee ci sa loxo mu yàqoo yaa ko war a fay, wala Jën alal mooy ji nga xam ne bu yàqoo doo ko fay, doo nekkul ne yaa ko war a fay. Kon wax na ne su fekkente ne nekkul ne dañ cee sàggane muy alal ji nga yor, wala daal danga ko jalgati woo ci, waaye yaa ngi ko sàmm ni nga ko war a sàmm, ni nga ko war a sàmmee, bu yàqoo loolu nekkul looy fay. Waaye nag boo ci jalgatee wala nga yàq ci dara te tey ko, wala nga sàggane ba na nga ko war a sàmmee sàmmee woo ko, su boobaa nag moom lu ci lépp lu ca sikk rek yow yaay fay. Loolu mooy li nga xam ne mooy atte moom la yonent bi saa di wax alal yadi ma axadat xatta tuaddiya. Wallahu alam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.